Mu ne ko teggin nag sa digganteeg mbindeefi Yàlla yi, da ca gën a gàtt mooy nga def mbindeef yi ñetti xaaj. Koo ci xam ne moo la mag nga màggal ko, fonk ko ngir Yàlla, doonte sax boo dee xool zahiram dafa nuru ko xeebu. Koo xam ne it yaa ko mag nga jàppe ko sa rakk, yërëm ko ni nga yërëme sa doom, taxaw ko ni ngay taxawoo sa doom. Koo xam ne yéen a maase sorewu leen, nga def ko ne sa bopp, di ko bëggal lépp loo bëggal sa bopp, di ko bañal lépp loo bañal sa bopp, di ko laabire ci lépp loo xam ne mën na koo jàpp jariñu mbaa mën na koo moytu mucc. Mu ne ko maa ngi lay dénk bul werante, bul xuloo, bul noononte kenn. Soo demee ba werante bëgg laa lakk mel ne sawara, fabal ndoxum téye saw làmmiñ ak dumooyu daal di koy faye sawaraw werante woowee. Werante moom nee na ko lu yàgg-yàgg bu la ci kenn yóbbaale. Boo gisee werante ñu bëgg la caa yóbbaale, dalal di téye saw làmmiñ te dumooyu wax joojee mel ne bokkatoo ca. Mu ne ko it xuloo daa xaw mel ne jiit yoo xam ne boo yeexee mu fett la, waaye nag bu la jiiti xuloo fettee am na loo koy mocce, mooy daal di baal kookee nga xam ne moom nga doon xulool, fexe ba doxali jàmm rek seen diggante, bu dara dox sa diggante ak moom. Mu ne ko it noonoo bu melee ne jaan daal lay mat, dalal di gaaw lugge ko laabiire ak tabe. Yow sa bakkan ak sa bànneex ak seytaane àdduna doy nañu la ay noon, bul sàkkaat beneen noon. Kon nag boo gisee lu mel ne ak noon nar a dox sa digganteeg beneen jullit, jàppal ne jaan la joo xam ne matt na la te mat naa lugg. Na nga koy luggee nag mooy daal di doxali sa digganteeg sa mbokkum jullit moomee lépp luy ak laabiire ak yéene ko jàmm ak waxal ko jàmm ak sax loo ko mën a defal ci njariñal zahir mbaa baatin nga daal di ko koy defal. Mu ne ko it mer ak kañaan lu ci mel ne sàngara mel ne dafa laa bëgg màndal, bëgg laa fàbbi, seetal loo ca mucce. Bu la mer ma gëf ba nga wax mbaa nga def loo xam ne sa diirub dund rek doo dañ di ko réccu, da ngay daal di muñ rek bañ a topp sa mer. Kañaan it moom fexeel ba jëmm ju ne la ko Yàlla defal nga yéene ko ba yéene ko lu ko ëpp. La lay dimbale ca loola nag mooy bañ a bëgg àdduna ngir àdduna yi kese. Boo dee bëgg àdduna itam nga bëgg ko ngir defare ko alaaxira, mooy tax doo añaane beneen jullit.